بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Dañoo xaw di exagérer ci yu bare, te nit ki nag danga ko war wattu, mu war la wattu, mooy jagal yépp. Dem ci benn kër, ka fa nekk taalibe Cheikh Sayid Abdul Qadir al Jaylani la, waaye ku sopp Sëriñ Babacar la. Ma fekk fa benn borom manto bu rëy, naka laa dugg si, mu ni ko kooka gaawantu, parce que nit bu yéeme la, ku xam siyaasa. Dal di gaawantu rek nu ko ma présenté la sama xarit Cheikh Tidiane. Loolu mooy téyel sa gémmiñ gi. Waaw, seetal loolu. Xam nga mag mu toll noonu, sol manto bu toll noonu, nga xam ci moom rattax gémmiñ ba di ko wax lu mel noonu, ca la gàcceeyam, ca la gàcceeyam. Waaye taxul mu téye gémmiñam mukk. Dama toog tuuti rek mu daldi ni ñun ñi Maodo yar. Gis nga ñun bokkuñ ci ñi Maodo yar, loolu la wax. Waaw, ñun ñi Maodo yar. Ma ni ko yow Maodo yaru la. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko sa manto tàngaay bii bu la Maodo yaroon doo ko sol mukk. Mu ni ma ah, yow da nga may tooñ di. Ma ni ko déedéet, dama lay yëgal ne xam naa ku ñuy wax Serigne Cheybatu, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Alioune Gueye, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Moussa Niang, Maodo ko yar. Ak beneen góor bu ñuy wax Serigne Babacar Sy, Maodo ko yar. Ma ni ko mais yow Maodo yaru la, bu la yaroon ma xam la. Mu ni pat, waxatul dara. Nit tuuti mu jóg dem yoonam. Gis nga yooyu dafa bare, te it gàtt xel ca la yem. Parce que Maodo itam na la wóor ni bu dee sa sëriñ it am na ñeneen ñu mu nekk sëriñam ba noppi tey seen deret. Kon nag doo leen jaay lu ñu gis, ah, doo leen jaay lu ñu gis. Te daf ci am mag ñu sàggan ñoo xam ni gëmuñu Maodo, gëmuñu Cheikh, gëmuñu kenn, waaye bu xuloo, bu ñu bëggee xuloo rek indi leen. Te kooku nag ban njëriñ la am? Dama nekk Kaolack, xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbacké. Ma dal di jóg solo ànd ak moom, ñu ñëw fekk mu toog. Mu ni ma toogal, ma toog. Mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow? Ne ko waaw. Mu ni ma lan la? Ma ni ko yéen a ma jur. Mu ni ma du lool rekk. Mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz a ngi toog, maa ngi toog, sa baay Ibra Ñas a ngi toog, sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog. Mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi, dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi, dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibra Niass mi indi, jël Alaaji Usmaan Kan kole ñu ko. Mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew man keroog dama waar, ñoom ñëpp ngi toog. Mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kan tabaxul ay building ci Kaolack, Yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax. Mu ni ma ma nekk ci biir këram, Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram, Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram, mu boole ñoog Ousmane Kan, lu mu soxla wax ko Ousmane Kan mu dem dox. Mais loolu nun fekke nañ ci dara, fàtte wuñu ko, parce que man jàng naa Kaolack, jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack, jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack, Bare na ku ma jàng ci moom ca Kaolack, parce que Alaaji Abdu Kan jur sama ndey. Bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver. Bu ko defee nit ñi nga xam ne amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ, parce que richesse la, richesse la. Bu ko defee ñu téye seen gémmiñ, te mag ñi amul ku mënula wax ak ñoom, ndax dañu noble, seen noblesse ëpp na. Man xam naa ko parce que fu nekk laa jaar ak ñoom. Toog naa bés ci Fatick, parce que dama daan dem Fatick. Yéen xam ngeen ni Fatick ay wëllëre laa fa amoon, dégg nga. Daan nañ fa dem temps yi nga xam ni tournée kenn mënu ko def ci réew. Waat naa ci Yàlla ni nee ñu ku màgg am koo sant wala am koo sikk, waaw. Parce que booba kenn mënul génn ci réew mi, ma wax la ko, kenn ñemewul a génn, waaw. Man rek maa ñeme woon a génn, waaw, parce que caaxaan baaxul. Yàlla àtte ma toog Fatick, maa ngi sol ni forog, ñuy préparer tant yi ci yor yor. Loolu kenn mësu ko gis. Ni tuuti xale bi ni ma am na kilifa gu nekk ci bunt bi soxla la, ndeke Alaaji Ibrahima Ñas la. Ma daldi ñëw ak sama forog rek, mu ni ma solal sa mbubb. Ma daldi dem sol sama mbubb, parce que booba sol mbubb jafewu ma, ndax mbubb yu bon laa daan am, waaw. Mbubb yi ma daan sol ku la ko jaay ci ñaar dërëm doo ko jënd mukk. Mu ni ma lii ngay sol, ma ni ko ah, aw ma leneen di. Ba ko dugal ñu dem, ñu dugg oto ba di dem di dem di dem ba ñu àgg ci benn barab. Man xaw ma lu may doy barab ba, ñu fekk fa ñaari sang, ñu fekk fa Serigne Cheikh Mbacké, fekk fa Serigne Modou Bousso Dieng. Ca côté ba ca des ñu fekk fa, waaw, ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Abdoul Aziz, fekk fa Serigne Ndiassane. Côté ba ca des ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Seydou Nourou Tall, fekk nañ fa Serigne Tidiane Sy, Yàlla xam na ko. Ñu dajale leen ñoom ñépp nag, ñu soog di waxtaan. Daje nañ ci yoor yoor ba tisbaar. Man maa ngi toog rek parce que xaw ma lu ma fiy def. Ni tuuti fekk ñu ngi noddu tisbaar. El Hadj Abdoul Aziz ne ah, ñun de nu ngi wax rek, waaye Cheikh na Tijani mi ngi ni pat rek. Ma ni ko dafa mel ni nag bokkuma ci. Ma ni ko loolu nag lu jar a xam, ndax nag philosophie yi bokkul. Mu ni waaw, waaye nag sànni ci sa kàddu it aayul. Ma ni ko li ma ciy sànni ci kàddu de mooy rekk daje yu mel nii di leen ko nëbbu njaboot yi, loolu rekk laa ci xam. Daje yu mel nii di leen ko nëbbu njaboot yi, ndax bare na njaboot bu ko fekk te daf ci dëgg yàpp leen, te yéen lañu am. Daje yu mel nii bu leen ci booleeti njaboot yi. Bu ngeen demee ba amu leen xalaat sax, ngeen nëbb kaamilu Alxuraan, dugg ci biir ku ñu jël ci jukki jàng ko. Bu ngeen génnee kenn du xam lu ngeen fa wax, waaye lii njaboot waru ko fekke. Ñu ni tekk. Haji Saytu Noor dal di tontu. Xam nga moom ba bi may bejjaaw xale bi lay wax, waaw, ndax dafa tëxët. Mu jékki-jékki ni ah, xale bi de man de li mu wax d'accord naa ci, waaw. Xale bi de man li mu wax d'accord naa ci, man de d'accord naa ci li xale bi wax. Lii de bu ñu dajeeti beneen yoon njaboot yi ñu bañ ko fekk, ñu jël kaamilu Alxuraan ñu dugal ñu jàng Alxuraan. Haji Ibrahima Niass wax ni man de lii tax ma indi ko, parce que man dama d'accord ci philosophie, waaw, ba di leen yëgal nag ni maa ngi ànd ak moom, Yàlla xam na ko.
Gis nga yu mel noonu mën nga ko wax tudd jur daal, ndax dafay fekk sa pas-pas moo ca àgg. Ne xam nga ni budul woon loolu keroog ñu ni ma kii lu mu fi wax, ah, waaye ñun ñëpp ñu d'accord ci. Te loolu daf ma dal plusieurs fois, te lu ci nekk yiw rekk lay jur. Ma xam ni kon nag dëgg-dëgg la ma ko waxloo sell na ci sama wàll. Loolu nag boo sañoon ku ne nga sédd ko ci. Waaw, boo sañoon ku ne nga sédd ko ci, parce que lëfit du nekk. Damay dem nettali naa leen ko plusieurs fois, parce que dama am benn wëllëre tubaab mu ni ma man daal bëggoon naa tuub Cheikh, wante dama jàng alquran traduit mu découragé ma, ndax répétition yi dafa bare. Répétition yi dafa bare. Bi ci des mooy malaaka yi muy wax ni ñu ngay xaar nit ñi bu ñëwee ñu dóor leen. Mu ni ma malaaka dafa xaj ci nit ba di ko dóor. Mu ne moo tax man ma bay, ndax diine joo xam ni dafay jël ay malaaka ñuy dóor ay nit, mu ne man duma ci dugg mukk. Ma ni ko nag gis nga yéen tubaab, Yàlla séddewu leen diine, yéen folklore diine ngeen xam, ma diine ci boppam xamu leen, bëggatul sax dund maa ko wax. Ma ni ko répétition yi bu dul moom, ma ni ko mémoire bi du jouer rôle, parce que ma ni ko culture bi tubaab yi moom benn ennemi la ñu am mooy ignorance, te ignorance daggit la ci culture, moo tax garaaw. Ma ni ko ne mémoire bi benn ennemi li am mooy oubli, moo tax page bu ne Yàlla wax la ca la mu waxoon ca page ba ca des. Ma ni ko alquran ëppul fukki page, ëppul fukki page, mais toujours ñu ngi lay fàttali. Waaw, toujours ñu ngi lay fàttali. Del wax ni suba su nekk ngeer a ngi, ngeer a ngi, ngeer a ngi. Loolu la sëñ Babacar waxoon ni looloo nu jig. Boo waxatul ni ngeer a ngi rek ñu fàtte ngeer. Looloo tax oubli mooy noonu mémoire bi yépp. Ma wax ko ko, ma ni ko li nga wax nag ni dañu soxor ci nit, ma ni ko dama lay laaj benn affaire. Ma ni ko liir ndax am na doole? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko feebar yi bu ci gën a metti? Mu ni ma sibbiru. Ma ni ko ndax Yàlla du teg sibbiru liir? Mu ni ma aakay. Ma ni ko dina ko ko teg ba yaay ji di jooy. Ma ni ko ki àttan fekk liir bi mënul dara mu teg ko feebar bi gën a metti ci feebar yi ba ay way juróom wër ko di jooy, kooku nga ni bu ëllëgee bu ko mag tooñee du fudd ndigam. Ah, mu ni yàcc di ma xool. Ma ni ko ku matawatu la, yooyu mu wax ni dana ko def ëllëg yépp mu ngi ci moom. Waaw, loolu laa ca xam. Waaw. Ba tax na yooyu di ko yóbbuloo dafa baax. Damay def tournée, loolu boo ko laajee sama mbokk deretu séréer yi, daawuma toog mukk at bu ma demul ci ñoom. Dama daan def tournée ci seen biir, surtout temps yi may jënd gerte di ko jaayi Ndakaaru, dama daan dem ci ñoom ñu di ma jox gerte. Yàlla ate ñu dab ma ci tournée ba, ni ma defe nañ ni gàmmu Pape Malick bi dafa mel ni camion tubaab yi ñu seen ñu jëm Tiwaawan dañuy interdire gàmmu Pape Malick bi. Boobu tubaab yee fi nekk. Man tubaab buy interdire gàmmu, loolu fu ko nit ma see gis? Ñu ne ma loolu la ñu foog. Ma ne ay ca leen ñu wàññeeku. Bi.
Bi ñu wàññi ko rek ca la ay wa takk, ñu yendoo ko. Yàlla dogal, ndax booba Pap dafa daan am itam ay xaritam, am daayiraam di def gàmmu. Buy def gàmmu, xam nga, loo ci man sa sang la, il faut que nga futteeku ñëw jàppale ko mu defar tàntam. Bu guddee nga ñëw jàppale ko ñu defar gàmmu ga. Ñoom nag ñu xam ni loolu buñ ca dalee rek ñu dinañu intervenir, te bu ñu intervenir rek ñu sànku. Boobu calcul la ñu def. Man naka laa agsi rek, militaire yi agsi ci sama kaw. Waaw, tubaab yi fii seen mitraillette yi fi tel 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 tel. Yàllaate soonu ma xayri, maa ngi ko seen ca biir militaire yi. Mi nga amee bakku, mas nga gis ko amee bakku di xeex ak ko amee mitraillette? Bu ngeen ko mën a gis, wallahi. Ma song ko, soxna si looy def fii? Mu ne ma ey, bu ma ko wax di la ak a naqati, bu ma ko wax di la suñu caat mi di jàng jàngam yi, ñu ni dañ koy interdire. Ñépp ñëw nag xeex bi ba nga xam ni militaire français yi dañu rocceeku rek dem. Serigne Cheikhou maa ngi gis mi ngi sol mbubb bu rafet, waaye mbubb baa ngi takk deret. Serigne Cheikhou si, waaw. Ma ni ko mais góor gi sa mbubb a ngi yàqu. Mu ne bu ma ko waxati mukk, ma anti illa isbiun damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Waaw, ma tagg ko nag, defaral ko xasida, ni ko mu ni ma man kayaafi laa. Waaw, daal di nag taxaw, xam nga moom, ma ni ko foog nga taxet ku sa ndey sant Suran, sa baay sant Si, sa mbokk mbaay sant Mbàkke. Ma ni ko boo taxatul rek yàqal ni ñu mu kontaan nag. Wallaay ndeysaan, gis nga yooyu daf fi amoon, ah, yooyu daf fi amoon. Yi xew nii yooyu ko jiitu, ah, yi xew nii yooyu ko jiitu. Ñu toog nag, góor gi sàmm ngor ci loo booba presque mi ngi ci 100 at, waaye xeex na ca. Te bàyyam wali wu la, bàyyam a feeñal Maodo. Waaw, waaye mu nga tëdd ci sama diggu lal di xaqataay. Waaw, ni ma bu ma yeboo dee tey, ndax maa ngi doon ñee ñi ànd ak El Hadj Omar, te Yàlla boole na ma ci tey. Seetal loolu, bu ma yeboo dee tey, ñépp kontaan, koo gis rek ma ngay tagg boppam, góor ak jigéen nag. Ñu toog nag, gisatuñu benn tubaab, xamuñu fu mu dugg, waaye blessé yaa ngi fi ci sunu côté ak ci seen côté ñoom. Ay yëgatuñu fenn fu ñu feeñ. Ñu jékki ba ci ëllëg sa ca yor yor, benn tubaab ñëw seet si, boo xam ni dafa mel na dama bokk ak moom ndey ba ma ko xamee fii ba tey. Officier la, mooy coordonné affaire renseignement yi, mais bi muy ñëw yëre civil la sol. Ba mu ñëwee mu ni ma, xam nga xaritoo mën na lu nekk, wallaay. Ni ma ndax man sama jëmm fii ci sa kanam xaritoo rekk ko mën a def. Waaw, ndax ñama bay ñu nga ca pexe yu dara baaxul, waaye lu ma ca mën a yàq naa ko yàq. Waaw, waaye dama ñëwoon rek di la ñaan benn service. Mu ni ma gis nga ñun benn gànnaay symbolisé wul suñu présence fii lu dul fetal. Ma di la ñaan fetal yi xale yi jël rekk nga delloo ma ko. Te mësuma gis mukk ku baax comme moom, ndax li muy bari liggéey yépp dana gis film bu neex ca Thiès, téléphoné ma ni ma kay seet si ko, ma dem seeti ko. Yàlla ate, xam nga loolu ëpp na sax di xaritoo. Waaw, ma woo xale yi laaj leen ndax da ngeen jël ay arme ci tubaab yi, ñu ni waaw. Man ni li ciy fetal jox leen ko, ñu dal di dindi li ci fetal jox, ya ca des ñu garde ko. Ay casque en fer rek, ay grenade ak mu ni yooyu daal moom fusil yi rek baax na, parce que moo symbolise suñu présence fii.
Ci ëllëg sa lañ ma arrêté. Waaw, bañ may jël si dañu meloon ni ku jël si président de la République. Waaw, fekk maa ngi fatigué, bëgg dem vacances, ma ni lii occasion la pour man ma dem reposer. Wallaay. Bi ñuy dem nag, capitaine bi nekk ak man ci gannaaw ni ma nag: mais détendez-vous, monsieur Sy. Ma ne ko: ah, je peux pas. Mu ni ma: mais pourquoi? Ma ne ko: je suis en train de mûrir ma vengeance. Billaahi. Waaw, mu ni patt na. Mais gis nga régime bi ma arrêté woon, bi mu tombé, moo ma jëkk a bind pour féliciter ma, te boobu ma nga tugal. Pour wax la ni àdduna bi, même li ci metti, buñ ko rafetalee sax mu woyof. Seetal loolu.